قليل مفلس بالصدق ياتي عند بابك يا جليل.
Yéenekaay yi dama koy daal di tàmbaleek wàllum sinébar bi ma leen junj léegi ci tënk gi ak tolluwaay gi jamono jile. Xam ngeen ne lu toll ci 252 milliards la ñu ko daal di natt. Bu ñu sukkandikoo ci Libération mi ko tàmbalee, nee na une contre-valeur de 252 milliards interceptés en 17 jours jëm ci wàllu cocaïne, maanaam sinébar, drogue ak lu ni mel ci ndox yi Sénégal yi. Ñu ngi ko natt nag ci 252 ci ay milliards, lu toll ci ñaar ñaar wala 17 fan rek. Marine bu Sénégal ak douane ak ñamu ko séq ak teg nañu ca daal di loxo. Libération ñëw ci ñun di ñu ko junj ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di Le Quotidien mi ko daal di dëggal moom it ci xëtam. Nee na nag nouvelle saisie de cocaïne, la marine tonne fort en 3 semaines, 6 tonnes interceptées, sept membres de l'équipage du Netting Faye en garde à vue. Moom journal bi ñëw ci ñu nee na juróom-ñaar nag ci ña nga xamante ne ñoo nekkoon ci équipage ba teg nañu leen loxo. 6 ci ay tonnes daal dinañu ko teg loxo ci 3 ay bés. Moom Le Quotidien loolu la xëyee tey di ñu ko junj ci xëtam bu njëkk. Enquête dëggal ko, nee na en tout cas les méandres du trafic. Jamono ji ñi nga xamante ne ñooy doxal mbirum drogue gën nañu ràkkaaju, waaye terewul ñi nga xamante ne ñoo di suñu way takk der ak saytukat, bokk na douane ak lu ni mel, ñu ngi leen di daal di nasaxal. Saisie boo xamante ne lu jëm ci wàllu cocaïne ci Sénégal, moom Enquête ñëw ci ñun dañu ci indi ay leeral di ko gën a yaatal. Nee na nag lu toll ci 2,975 tonnes, lu toll ci 20 fan ci ay bés rek daal di nañu ko ci daal di teg loxo fii ci sunum réew. Cocaïne ci Dakar, un marabout, un musicien, un snapper ak ñeneen ñu ni mel lañ ci daal di joxañ baaraamu tuuma. Moom journal bi di ci indi leeral di ko tënk ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di Dakar Presse. Moom Dakar Presse dafa ñëw ci leneen ci wàllum daara yi, comme ni ma leen ko junjee woon sànq ci xibaar yi. Réalisation de Macky Sall en faveur des écoles coraniques, les chiffres records des daara. Jamono ji ak chiffres yu am solo yi nga xamante ne daara junj na ko moom président de la République Macky Sall ginnaaw lauréat yu Cheikh Omar Anne. 25 milliards daal dinañu ko mobiliser, subvention 6 milliards yi nga xamante ne fas yéene nañu ko, ak 78 daara moderne yoo xamante ne samp nañu leen, 99 réhabilités, 603 accompagnés, maanaam 78 ci ay daara moderne daal dinañu leen samp, 99 yu ñu defaraat, 603 yoo xamante ne gunge nañu leen, 38,800 ci ay bénéficiaires ñoo xamante ne jagleel nañ leen dimbal gi ak gunge directement ci ay koppar ak lu ni mel. Dakar Presse ñëw ci ñun yaatalal ñu ko ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di Le Soleil la mu yéegal tey, nee na caution pour participer à la présidentielle du 25 février 2024, 1,29 milliard de francs CFA déposé par 43 candidats. Wàllum sampum ndënd gi, Mohamed, jamono ji la ñu déposé woon ci ay koppar ci wàllu caution toll na ci 1 milliard yu tombal 29. Mu mel ni 43 ci ay candidats. Waaw, koppar yi ma lay wax di 1 milliard bu tombal 29, 43 ci ay candidats déposé nañu ko jamono ji. Ñooñu ñi ñëpp dañoo bëgg a doon président de la République.
Kon segg nañ bu njëkk li nga xam ne moom lañ doon wax.
Déposé gum seen caution.
Ñoo déposé gum.
Seen caution.
Seen caution.
Matagul sax, matagul sax.
Waaw.
Xaajaatu candidat déclaré.
Candidat yi ñu ngi ci ay 200 et quelques.
Waaw, xam nga bu njëkk dañ doon wax ñu ngi si 200 et quelques.
Waaw.
Léegi nag mais li ñu ñi déposé gum.
Ñi déposé gum caution.
Ñoo toll si 43.
43, waaw.
Ñoo tollagum ci.
Loolu sax ba léegi dafa mel ne xaw naa bari.
Non, bari na, bari na trop. Mais sëñ Pape, man li ma jaaxal ba tey, man sama question leen dong la. Mooy que ni ci 43 yeeg 200 yeeg 300 candidats déclarés yeeg yëpp, ca cappaandaw ga lañ cay tànn ngir ñu dem bokk élection lu mat 10. Te nag wax fa dëgg Yàlla, duñ ni kenn dañ lay tënk, ku nekk am nga choix wu maanaam porter sa candidature. Mais lii ñuy dajale ci koppar de, am na feneen fu mu xajoon, fu gën a yell maanaam Ci candidat boo xamante ni wóor na ko ni, encore une fois, bureau de vote am sax mënu faa gagner.
Wallaay ndeysaan.
Je pense que Bon, sama appréciation.
Ak bëri. Ak bëri sax, bëri na, bëri na, wallaay bëri na, bëri na.
Sama appréciation.
Man am na ñoo xamante ne gis naa fi ñoo xamante ne seen gox jamono ji askan waa ngay jooy ci seen wàlli marché, seen wàlli yoon, ah, 10 millions, 10 millions sax moo koy defar, wala 5 millions, loo xamante ne 5 millions moo koy defar. Jamono ji jafe-jafe yi ñu nekk, te pourtant seen maire samp na dënd, nee na dafay do dafa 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 nekk day doon président. Joxe na caution ba pare. Bu ma waxoon tur bi léegi ngeen xam, damay bañ ñu fekk ba fi. Donc xam nga li ngay wax ni barkeel su lay non, Sénégal dafa neex. Yow sa gox askan waa ngay jooy, bañ say jàpp ay nit di tëj, mënuñoo jënd ak njaay, marché ba yàqu yaxeet la def, nawet seen tànk yi ci biir ndox mi lay nekk ak mbalit meeg li ni mel, loo xamante ne 5 millions wala 10 millions moo koy defar. Yow déposé nga sa 30 millions pour doon le président de la République.
Ah, sëñ Gallo, léegi beneen, est-ce que leen mun tam mënu woon nekk, c'est-à-dire tey bu fekkee ni dem nañ CDC, caisse de dépôt et de consignation, def seen dépôt caution pour bokk ci élection yi, c'est sûr que après parrainage bi bu ñëwee dina segg lu bari. Léegi bu ñu seggee xaalis bi nga xamante ni moom moo siy des, dëgg la, lenn li dugg ci organisation élection yeeg parce que Sénat, parce que élection aussi ça coûte tellement cher. Est-ce que jotul woon ñu ut beneen nag fànn ci wàllu financement, jël benn lenn ci xaalis bi nga xamante ni ñu ngi koy déposer, tijjul ko ay fonds yoo xamante ni c'est des fonds d'investissement pour des questions beaucoup plus cruciales que participer à des élections? Maanaam tey jii ñu ne nañu xool candidats yi nga xamante ni rejeté nañ seen candidature.
Waaw, ñu defal leen ko
ñu jël par exemple ku si nekk 15 millions ci yow. Xool des projets yoo xamante ni taxaw nañ urgence la, ñu dugal foofu xaalis bi. Am déet? Par exemple maire boobu noonu tey bu ñu jëloon ci moom 15 millions. Bu fekkee ni jàllul, ñu ne ko léegi dañ koy delloo sa gox.
Waaw, te man Yàlla xam na ne sama njort li may jox ne ah wa tabaarkàlla tabaarkàlla.
Yal na Yàlla dolli jàmm.
Ba ñu génn ñu sànni ma xeer, xam nga tabaarkàlla, ñun daal ñun journalistes yi, xam nga journalistes yi ñoo sonn. Ñun nous sommes au courant de certaines choses yoo xamante ne tey jii.
Waaw, mais noonu la, c'est-à-dire tey aussi il faut se remettre à l'évidence que ni sa liggéey aussi moo la teg loolu.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Sa liggéey moo la ko teg.
Te xoolal sa xol da Mën dara.
Na tegu ci dëgg rek. Waaw, na tegu ci dëgg rek.
Sa xol da ciy bon te doo ci mën dara. Le Soleil loolu la xëyee tey ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci 24 heures: la décision est définitive et exécutoire. Ah, ginnaaw Le Soleil li mu waxee noonu, 24 heures moom dafa ne en tout cas ginnaaw dogal yooyu nga xamante ne juge ba jël na ko ci wàllu ndax Ousmane Sonko dina bokk ci liste yam déet, mu dugal ko ci dugalaat ko ci biir liste yi, décision bi amul lenn lu ko war a mën a teggi te dañ ko war a def ci nu mu gënee gaaw. Lii di kàddu yu maître Adama Gueye sur la réintégration de Sonko sur les listes électorales. La décision est définitive et exécutoire selon 24 heures. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di Sud Quotidien. La mu xëyee tey nee na investi par le PS et l'AFP à la présidentielle 2024, Amadou Ba sur les traces de Macky Sall. Jamono ji Amadou Ba mu ngi ci yoonu teg tànk fa président de la République Macky Sall tegoon tànkam, ndax AFP ak PS daal dinañu ko ngemb. Sud Quotidien loolu la xëyee tey ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar. Walf Quotidien nee na relation Macky Khalifa, le courant ne passe plus. Ah, dama yaakaar jubóo nañ ndax après bi ñu demee ci dialogue yeeg yooyu, wala du woon jubóo sax loolu?
Xaaral moo la dafa am lu ma noté woon à propos de ça.
Nee na daal.
Waaw, liiral ma ñëw.
Diggante Macky Sall ak Khalifa Sall, seen diggante neexatul. Waaw, moom seen diggante dafa neexoon ba neexaat. Diggante bi kon jot naa neex ci diggante bi ba neex ba naqari.
La ma noté woon gisuma ko de, Hadj Gallo, mais xam naa ni daal li ci am mooy mbiram Barthélémy Dias bi moo tax. Parce que boo déggee ñu ne diggante bi xëy na neex na wala neexoon na, mooy bi ñuy dem dialogue national. Effectivement, c'était dans l'optique de pacifier un peu l'espace politique, aussi de permettre à certains candidats de pouvoir participer à l'élection sans aucune contrainte judiciaire, comme le cas de Khalifa Sall, Karim Wade et autres. Maintenant gis nañ ni léegi après dialogue national bi am na ay questions yu posé woon ci nii, par exemple tey ku mel ni Khalifa Sall wala Karim Wade, ñoom war nañ mun a bokk. Léegi nag Barthélémy Dias keroog vendredi bu muy génne ci conférence de presse bi, li mu wax, xëy na foofu la ñuy waxee ni que par exemple diggante Macky Sall ak Khalifa Sall neexatul, parce que moom li mu jàpp mooy que ni moom Barthélémy Dias daf ni le fait que ñu Sulliwaat dossier am moom ak Ndiaga Diouf, c'est pour en quelque sorte barrer la candidature de Khalifa Ababacar Sall, parce que tey nee na ci biir assemblée, major représentativité bi fa Khalifa Sall am tey ci wàllu yoon, bu fekkee ni lii nii jàll na ci lu ko soxal moom ak Ndiaga Diouf, mun na indi tey mu tas la mu amoon ci représentativité ci wàllu ay député. De ce fait mu xamle ni bu mu bett kenn ëllëg bu ñu gisee ay député dem di parrainer beneen candidat. Donc loolu tey dafay indi effectivement beneen ak situation ci diggante Khalifa Sall ak Macky Sall, sachant que aussi Khalifa Sall, gis nga, il s'est autoproclamé avocat même de Barthélémy Dias ci dossier bi ak Ndiaga Diouf.
En tout cas moom yaakaar nañ ne gennu ndëggu sërëx la gu mu daal di fàq rek ngir moom. Walf Quotidien ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk, le courant ne passe plus. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di Source A, Moundiaye Cissé sans détour. Kàddu yi Moundiaye Cissé ak na mu ca gisee xalaatam jëm ci verdict bi tribunal grande instance daal di teg ci wàllug Ousmane Sonko ak DGE, nam ca war a taxawaaye wàllum Qatar, politique ba foofu la ca Qatar ak diggante bi nga xamante ne war nañ ko rattaxal ak koppar yi ñu wax ne war nañ fee mën a dugg, procès Barthélémy Dias, organisation présidentielle yi, yooyu yëpp nag borom 3D daal na ci yëkkati ay kàddoom di Moundiaye Cissé. Source a ñëw ci ñun, le plan B en marche. En tout cas jamono jooju le plan B en marche di ki kenn la, Bassirou Diomaye Faye, en toute discrétion.
Sa copain.
Léegi looy ree?
Sa copain déposé na caution di.
Yow sa copain la wala sa copain?
Ah.
Waaw, mais Diomaye de, Diomaye moom tamit war na fee mën a sol man li ma sol tamit nag.
Ah waaw. Tey kay Abdourahmane kay da ko war a jouer sax. Ki moo doon juñ Diomaye, xoolal Diomaye li mu sol ak Gallo lu mu sol rek.
Waaye Diomaye moom mën nañ ne moom c'est adapté à tout daal.
Daa mel ni waa Marxaban dañuy Diomaye Diomaye.
Waaw, mais ñun kay waa Marxaban kay bu fi Oustaz Ndiaga ne ko dama.
Ah, moom de déposé na caution moom.
Déposé na caution, fi nekk mi ngi ci campagne bi métti.
Le plan B en marche.
Ah, nee na plan B bi dugg na de. Mu ngi noonu, Source A ñëw ceeg ñun ci xëtam mu njëkk.
Li am na corrélation de.
Wala défaillant bi li mu def.
Kii moom dama koy bàyyi ak internautes yi ak téléspectateurs ñu juge ñu. Abdourahmane da ngay zoom nag.
Abdourahmane, Abdourahmane dégg nga bàyyi tooñ.
Ah, yaa fi dàq tooñ bi. Fan yee laa ñëw dóor sama chemise ak cravate.
Jomaay Sàmba ngi nii toog, nga bëgg ma fee jomaay jomaay loo nii. Xam nga
Ah, neexoo ngeen de tey, yaa sa waay neexoo ngeen de.
Du dëgg du yoon. Waa plan B.
Neexoo ngeen de.
Waa léegi ñu dem ci beneen xët léegi, ci beneen Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar.
Déedéet, moo koy balaa ngaa dem ci beneen xët. Ah, ay ca kon.
Ah, da nga am loo ci yokk?
Non, baax na.
Da mu fee bëgg a yàggal rek.
Déedéet, déedéet, demal beneen xët.
Source A loolu la xëyee tey, nee na du fait de son leadership. En tout cas Jambar Awards ak Souleymane Ndiaye, DG SAPCO, lauréat bi nga xamante ne joxe nañu ko. Source A ñëw na ci ñun. Ñu dem ci Vox Populi. Vox Populi la mu xamle nee na PS ak AFP daal dinañu samp Amadou Ba. Journal bi ñëw ci ñun, Niass intense wala encens daal dina tagg-tagg yu macha Allah ki nga xamante ne moo di Amadou Ba et lui confie AFP, jag jël AFP teg ko ci loxoy Amadou Ba, ki ko def di njiital AFP. Vox Populi ñëw na ci ñun ci xëtam bu njëkk. Bougane Gueye Dany nee na une fois élu président, je ne serai pas le père de la nation ni le gardien de la constitution, mais plutôt le serviteur de la République. Nee na bu ñu ma falee, du ma doon papay nation bi wala may doon koo xamante ne mooy gardien institution yi, déedéet, waaye ki nga xamante ne mooy serviteur, maanaam kii doon seen jaam ngir exécuter li ngeen bëgg. Vox Populi ñëw cee ñun di kàddu yi Bougane Gueye Dany. Journal bi ku nekk daal yaa ngi meeting, ñoom ñaar ñii tey moom lañ xëyee de. Amadou Ba ak Bougane Gueye Dany.
Xam nga ay père de la nation ah.
Ana ñeneen ñi?
Ñeneen ñan?
Yeneen kii yi, candidat yi, wala altine gi ñoom ñaar ñoo xew quoi.
Ah, xëy na dañuy liggéey te
Léegi campagne bi daa commencé.
Campagne bi commencé Waaye nag bon, commencé na en quelque sorte, c'est-à-dire bon, officiellement il y a pas eu de déclaration bu génn que ni tijji nañ campagne bi.
Te yëguma ko.
Mais ñoom ñu ngi campagne. Campagne kay moom tawarkaala moom yàgg na, yàgg na, yàgg na am.
Fin 2022 ba léegi ñoom.
Yow Sénégal bañ jugee ci élection 2019 yi ba tey. Ba tey ci campagne lañ nekk. Surtout du ko dalee 2021 ba fii ñuy toll nii moom. On dirait même que ni maanaam lu jëm ci perspective 2024 moom tijji nañ ko depuis 2021.
Xoolal Sénégal pendant 2 ans, Alaaji Gallo, xoolal rek, xoolal ban moment lañ toog ñu ni tey tous les partis politiques concernés, la société civile, les organisations de représentativité syndicale ak ku mu ni doon, ñu ni tey dañuy toog waxtaanee une question sérieuse au Sénégal et qui n'a peut-être rien à voir avec la politique politicienne. Kañ nga ko mës a gis fi? Maanaam diggante bu ñu jigéenee 2019 ak léegi. C'est même pour les dialogue national, dialogue national bi pour man waroon na am beneen orientation bu dul woon que ni dañu bàyyi ba réew mi toll fenn fii wala dañuy dem ci élection soo ko war a mun a def. Kañ la ñuy toog ñu ni Sénégal, ñu ni xoolal tey rek nañu jël ci wàllu ñi nga xam ne ñoom ñoo yore réew mi ak ña faree opposition ak société civile ak keneen ak keneen, ba si tey kër kilifa diine yi, ni ko sëñ Babacar Sy Mansour doon waxee ni kii kañ la ñuy toog ba sëriñ si ñoom daje ci benn bërëb ni dañuy waxtaanee réew mi. Loolu kañ lay am Sénégal?
Waaw, fu nekk nii de war nañ ko def.
Ah mais
ak fi l'islam bi toll nii. Jamono ji ak li xew.
Ak li xew de moom.
Ah, ni ko sëñ Babacar Sy Mansour waxee woon jot na.
Doy na waar daal.
Gën naa jot nag.
Doy na waar trop.
Ñëpp toog waaw.
Xanaa amoon na benn sursaut national bu amoon ci jamonoy Covid bi, mais jour boobu ñëpp a kontaan bi ñu gisee mag Ousmane Sonko dugg biir palais toog, Macky Sall toog, ñu ne dañuy waxtaanee. Waaw, mais lu tee kon question yi mel noonu ñu wax ko ci réew mi fi mu toll, oustaz? Lu dul ni politique rek la ñuy wax depuis 2019 ba tey.
Xam nga loolu dafa am lu koy lal, lu dul jàmm rek, jàmm moo ko gën. Jàmm bu amee rek yooyu yëpp kenn ku si nekk jàpp ni man fi ma toog Mouhamed mii moo fi toog. Bu ma xoolee Gallo moom mooy nekk sama rétroviseur, sama seetu, du nekk sax sama rétroviseur. Ndax bu nekkee sama rétroviseur ci sama ginnaaw lay nekk. Mais su ma taxawee di xool seetu bi, moom mii laa war a gis man si sama bopp. Bu ñu ko defee loolu nag ñu jël intérêt Sénégal ñun ñëpp teg ko sunu kanam.
Dëgg yàlla. Jot na de.
Ah, jot na de, waaye xaw ma nag kañ lay doon. Laas ñëw ceeg ñun, ku nekk yaa ngi ràcc farale sa kanam. Je serai le serviteur du peuple. Moom dëggal na ko laas ginnaaw ba ma la ko junjee sànq ci njëlbeen gi di kàddu yi Bougane Gueye Dany. Ba tey kii di Amadou Ba moom it daal dinañu ko yëkkati ca kaw a kaw, ñu ko def di AFP ak PS. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar. L'Observateur, Macky à Barth, les raisons d'un désamour. Macky ak Barth, seen ñàkk mbëggeel gi nekk seen diggante, maanaam bañante gi nar a nekk seen diggante ci waxin. Moom journal bi ñëw na ceeg ñun lan moo ko waral, mooy ginnaaw lii ñu soulevé nii, moonte day ndeysaan fan yi la rek ak at yi wala weer yi ñu weesu bi ñuy defaraat Dakar ak yooyu, da nga naan sax dafa mel ni ñoom ñaar déggoo nañ ci ay accompagnement, ndax mairie Dakar boo ko yoree da nga war a am jàppandaluk état ak gunge. Ñu yaakaaroon ne loolu feeñ na. Tey jii nee nañ le désamour ginnaaw bañ soulever mbiru.
Et en plus, pour ce dossier même de Ndiaga Diouf, Barthélémy Dias, il a été élargi de prison par Macky Sall en 2013. Ñoom bi ñu faloo ñoom ñoo ko génne ci guuta gi mu nekkoon. Après que affaire wu Ndiaga Diouf bi am. Parce que boobu y avait un besoin de mutualiser les forces. Ba Benno Bokk Yaakaar taxaw. Et que ñoom bokkoon nañ jamono jooju. Gis-gis politique et tout ça, parce qu'il était encore dans PS. Mais quand il a eu l'histoire des dissidents du parti PDS, bon, en tout cas PS, en tout cas ñoom noonu la ñu tuddee woon. 2016 2017 mooy moom ak Khalifa Sall ak boobu sax Bamba Fall bokkoon na ci. Bi ñu génnee ci parti bi. Donc depuis boobu ba tey gis nañ que ni maanaam jaarootuñ daal ak parti au pouvoir.
Fi nekk nii moom ñu ngi gësaat lépp. Góom bi L'Observateur ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk. En tout cas, les audiences nocturnes, la surenchère, hein, politique, l'affaire Ndiaga Diouf et les menaces sur le parrainage de Khalifa Sall, yii yëpp tax na ñoom ñaar ñi jamono ji seen neexoowuñ. L'Observateur loolu la xëyee tey ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci beneen xët. Provenance des 3 tonnes de cocaïne, la destination et le modus opération operandi. Noonu la ko tuddee ci journal bi. L'Observateur noonu la ko junjee ci benn xët ci beneen xibaar bi, benn palanteer gu mu daal di tijji. Tribune ñëw ak ñun ci ba tey Bougane Gueye Dany décline sa vision pour transformer le Sénégal, na mu fas yéenee dox ak fa mu fas yéenee jaar ba yéegal kii di Sénégal ca kaw a kaw développement. Tribune loolu la xëyee tey, mu ngi noonu ci wàllu meeting. Meeting, ah, meeting wala ah investiture.
Alaaji ba tey.
Gars yi dañ ko def beneen appellation wala investiture, man dama xamul meeting ak investiture lu ci.
Moom il est en tenue de combat de Bougane.
Waaw, tey bi mu sol xanaa.
Il est en tenue de combat.
Dañ ko doon tere de. Tribune yéeg ak ñun ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xët. Kon man moom dugal de, ñu dem ci beneen xët. Réew mi quotidien, réew
Tenue de combat la sol de yor livre programmatique quoi.
Waxoon na ko de.
Livre programme.
Néew na Amadou Ba fu mu fesee man dinaa fa fesee. Topp tànk bi dinaa ko topp ba mu sës. Ñoom ñi ngi bàyyi Amadou Ba muy campagne, man dinaa campagne par force ba kenn baare ma rek. Waaw. Moo tax fi mu nekk nii tey ñoom ñëpp moom lañ xëyee. Damay dem ci réew mi la mu xamle, nee na personnalité les plus influentes en 2023, nit ñi nga xamante ne ñoom lañ gën a nemmeeku ci 2023 bi. Bokk na ci moom, mu ngi ko tàmbalee Mimi Touré. Mimi Touré, gis naa ca ma président de la République Macky Sall, gis naa ci Bougane Gueye Dany moomu sax tonton. Xalif général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour, Serigne Mountakha Mbacké xalif général des Mourides, ak Cheikh Mahi Ibrahima Niass, xalif Medina Baye Niassène, macha Allah, Aliou Cissé ak ñeneen ñu ni mel. Bëri nañu daal, mu ngi noonu 50 ñi nga xam ne 50 nit ñi nga xamante ni gën nañ leen a ràññee ci 2023, ñoom ñi ñu gën a ràññee ci 2023. Cité na ci ñu bëri daal, bu ngeen demee ci journal bi di ngeen ko gis. Yor yor nee na entretien avec Serigne Mboup, candidat de la coalition And Nawlé à la présidentielle. Les cinq axes de mon projet pour développer le Sénégal. Tonton, yaa ngi wax léegi ci candidat yi, moom mi candidat la présidentiel 2024 incha Allah.
Oui.
Ànd Nawlé.
Bon, man li ma koy wax rek mooy maa ngi koy xaar grand entretien. Parce que il m'avait fait la promesse de venir à Asfiya pour une émission.
Incha Allah.
Donc maa ngi koy xaar, bu ñëwee ñu wax ci.
Waaw, bu ñëwee, waaw, war na ñëw.
Waaw, bu ñëwee ñu wax ci.
War na ñëw incha Allah. Yoor yoor noonu la xëyee tey ci xëtam bu njëkk, Ànd Nawle ak na mu war a taxawee nawlenteeg citoyen yi. Daara ji dinañ si am lu bëree bëri bëri bëri. Axe 2 ak premier axe bi noonu la wax, nee na Ànd Nawle maanaam égalité entre les citoyens et les territoires. Bu ñëwee fii dina ko leeral. Daara ji nu mu koy defee, promotion de l'éducation, pilier de tout développement. Bu ñëwee fii dina ko yaatal. Axe 3, en tout cas lépp tënk na ko ci juróomi axe. Bu ñu sukkandikoo ci yor-yor mi ko yor yoral tey ci biir xëtam bu njëkk. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di Bés Bi Le Jour, nee na congrès d'investiture PS AFP ak la ca bàyyeekoo, Amadou Ba: je suis le seul candidat du PS, man rek maay candidat bu PS, moom noonu la ko junjee. Aminata Mbengue Ndiaye dëggal ko, nee na en tout cas une grande cohérence dans la démarche. Ni nga koy tegee moom foofu fa nga ko teg foofu la ñett. Wala yow da ngaa yaakaar ne Aminata Mbengue Ndiaye day doon candidat?
Non, déedéet.
Ah, waxoo loolu.
Déedéet.
Niass pour une alliance des forces, en tout cas jàppante goo xamante day dëgër kër. Si vous êtes élu, je vous demande de donner à l'AFP toute sa place. En tout cas boo faloo, bu ñu fàtte ci dunkaasin.
Le partage du gâteau se dessine.
Waaw, sama wàll bu ma boo faloo daal sawaay.
Bul fàtte sama wàll.
Bu ñu fàtte, waaw, sama wàll. Bul fàtte sama wàll. Le Bés Bi Le Jour. Ah tonton, yow doo réclamer sa wàll de waa daara.
Daara ji nañu xaar rek ba xam ñoom kii ñuy indi ci seen projet yi ñuy indil. Lan la ci daara am. Incha Allah.
Incha Allah.
Sunu wàll.
Ñu door laaj sunu wàll.
Sunu wàll, waaw. Amadou Ba nag doo ko invité grand entretien.
Kooka la.
Amadou Ba.
Ah, ci moom la des. Xaaj Gallo, gis nga yaa may jox sa benn occasion, merci. Gis nga Asfiya yi tëjalul buntam kenn. Ku fare pouvoir ak opposition moom la ñu bokk yamale, mais il faut le dire, il est beaucoup plus facile d'avoir les gens de l'opposition pour un débat que ceux de la majorité. En premier chef, ñoom ñi nga xamante ni tey ñoom ñoo diriger APR. Ñoom ngay woo pour grand entretien, pour émission, ñuy nekk di la di ñàkk def retour par rapport à ton invitation. Bu dee nii opposition keneen ak yëpp, bu ngeen gisee grand entretien souvent sax ñoom lay gën a ñoom lay defal, en tout cas lu si ëpp si émission ñoom lay am. C'est pas ciblé, c'est pas programmé comme ça. Mais nag du ñu yore suñu programme di xaar koo xamante ni wax fa dëgg Yàlla duñ la gis te duñ la dégg.
Aly Ngouille Ndiaye daf ñëwoon na fi wala ñëwagul?
Waaw, ñëwoon benn
Mais boo Plateau spécial.
plateau spécial. Waaw, mais ñu ngi koy xaar.
Moom, mais moom ci opposition la wala ci?
Ah, xam fu mu bokk.
Donc.
Mooy di problème, mais en tout cas moom laa doon wax keroog, c'est-à-dire tey jii nii boo xoolee le champ politique, dafa bëri ay caractéristiques yoo xamante ni tey, par exemple, ña ne woon pouvoir démb, tey ñoom ñoo nekk opposition. Et que fi mu ne nii tijji nañu. Tijji nañu beneen champ bu gën a yaatu. Pouvoir opposition quoi, c'est-à-dire l'opposition classique bi ñu doon faral di gis. Instant bi nii gën na yaatu.
Opposition radicale ñoo xamante ne dañu opposé wu.
voilà Exactement.
Ah, léegi dañ ko démystifier.
Amatul, amatul, ça n'a plus son sens pour le moment parce que 2024, c'est bientôt. Léegi nag li muy tijji mooy que ni instant bii nii, maanaam corrélation politique bu ñu doon am, que ni man concurrence laa bëgg a wax, bu doon waral ñu ni ñi ñooy pouvoir, ñi ñooy opposition strictement. Loolu amatul.
Amatul, merci. Xaayaan ku dégg séeréer. Bés bi le jour loolu la xëyee tey ci xëtam bu njëkk, investissement sur Amadou Ba. En tout cas la ñu investir ci Amadou Ba. Investir, xam boo investir da ngay bëgg ay revenu, maanaam njeexital. PS ak AFP investir nañ ci Amadou Ba. Gis nga ni mu defee jeu de mots bi, est-ce que comprendre nga jeu de mots bi?
Comprendre naa ba.
Investissement sur Amadou Ba.
Sur Amadou Ba, way.
Merci. Bés bi le jour, wax naa leen sànq li nekkoon ci suuf, ci beneen xet moom laa koy ndar keppe di wàllum tàggat yaram. Eh waay, yal nañu Yàlla dolli sutura.
Amiin.
Stade, xamul tax ma xaw a kii. Li ñu waxoon ne investissement yi jógee ci bitim réew, yenn ci ay candidats, pour xam yi, pour xaar yeneen revenu. Léegi loterie bi nekkatul ca bitim réew de. Loterie bi mu ngi ci biir réew mi léegi.
Waaw, wallaay nga dëgg.
Léegi fan la faree? Ñan ñooy kii, ñan ñooy investir ak ñan ñooy
Moo am de.
Ñan ñooy entreprise?
Dana waar de.
Stade, Jackson fait mieux que Drogba à Chelsea. Journal Stade loolu xëyee tey. Premier League, ginnaaw juróom-ñaari but ya mu marqué ak benn boo xamante ne rek passe na ko, passe bu am solo solo ci 17 journée yi nga xamante ne daal dina ko joué. Moom Stade ñëw na ci ñun, nee na daal dafa mel ni Jackson daal di gayndeb Sénégal bii teg na tànkam fa jot Drogba tegoon tànkam ba xaw ko weesu sax. Dafa mel ni seq na beneen jéego sax ngir rawee ko Drogba.
Loolu moom c'est trop dire nag, Alaaji.
Ah.
Stade dañoo kontaan rek.
Ah, dañoo kontaan de.
Jackson Ah.
Waxi far dëgg lañ wax. Wax
Ah, Jackson, bon, il est bon, mu ngi il est en train de se construire, mais il ne peut pas faire bon, actuellement, jusqu'à maintenant bokk, il n'a pas fait grand chose et mieux que Drogba à Chelsea. Drogba, c'est une légende, ah.
Des na de.
Des na ko, dese na ko lu bari.
Lu bari, lu bari sax.
Na ko de.
Ku xam ku xam Ku xam Didier Drogba.
Ah, dese na ko lu bari bari. Ah oui.
Ak li mu def Chelsea, li mu fa bàyyi.
Ah oui.
Wax dëgg Yàlla nag, ah, ñaan nañ nag Jackson def lu mel ni loolu mu def, waaye nag àggagul fa nga xam ni fa la Drogba yóbbu woon Chelsea nag.
Ah oui.
Jéego de.
Dese na ko lu bari, ah.
Maa ngi seetaan barki démb benn résumé Ligue des champions, yenn but yi moom ak Eto'o. Waaye moom ci boppam. Waaye Drogba yàgg naa Yàgg naa def mbir Chelsea de.
Dese na ko bari. Jackson instant lu mu war a liggéey mooy maturité.
Waaw kay.
Maturité la war a liggéey. Et par rapport à ça aussi, war na liggéey mën a dékku ay enjeux yu mag.
Voilà.
Parce que day feeñ ci match am yëpp. Il est souvent colérique. Match du jeex te xuloowul, wala jëlul jaune, wala amul avertissement verbal. Il est bon nag, joueur bu baax la, bu kii la, mais dese na ko lu bari.
Waaw, dese na ko de. Mu ngi noonu.
Dese na ko
Keneen koo xamante ne wane na xarañtaam di Bamba Dieng, buteur, premier trophée pour Sima, Seny Dieng blessé. Yenn ci ay Sénégalais yi nga xamante ne ñu ngi bitim réew ak seen taxawaay. Journal bi ñëw na ci ñun. Tirage au sort ce lundi, Bayern, Real, City à éviter Paris Saint-Germain en danger ca Ligue des champions ba. Journal bi ñëw na ci ñun ci xëtam bu njëkk. Ñu ndar keppe wala waxoon naa ndar keppe sànq. Ñu buuralee ko. Mais damay diversifier samay olof. Fatou Yeli Faye, maa ngi lay nuyu baax di la ziar.
Ñu ngi koy ziar wax suñu yaay jooj la.
Waaw, la poétesse. Moom dañoo grand entretien.
Waaw, grand entretien.
Ci la bokk, les artistes.
Ci la bokk, ñoom ñëpp ci lañ bokk.
Ñëpp ñuy bind ci wàllu livre ak wàllu taalif bokk na ci grand entretien.
Ñëpp ci lañ bokk.
Ok.
Ñëpp.
Merci. Sunu lamb moom laa koy buuralee. Nee na dimanche 17 décembre 2023 à l'arène nationale, Zarko ba Diène Kaïré. Zarko moo daan Diène Kaïré. Gis ngeen daan bi noonu, moom la leen defal noonu ci ay photo. Benn ba juróom benneelu photo ba ci la daal di ko daan. Zarko am ndam ci kanamu Diène Kaïré. Journal bi ñëw na ci ñun ci xëtam bu njëkk. Loolu moo gën a fees ci boppu yéenekaay yi. Moo koy daal di jeexalee ak la pensée du jour, comme ni ma ko baaxoo di defee. La pensée du jour, dañuy wax tey ci kàddu yi maam El Hadji Ibrahima Sakho. Yal na Yàlla yokki leeram.
Amiin, amiin.
Taas ñu ci barkeem, njaboot gi mu fi bàyyi, Yàlla taxaw leen, mottali seen yéene ci mission bi ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñaari yëf baaxul ci ndaw. Tonton Sage, yaa ngi may dégg? Nee na ñaari yëf baaxul ci ndaw, muy jubadi ak yàkkamti. Ku ci yàkkamtiwul te jub dina àgg fa mu jëm. Ku ci yàkkamtiwul te jub dina àgg fa mu jëm. Yow Sage, ñaari yëf baaxul ci ndaw, Muy jubadi ak yàkkamti. Ku ci yàkkamtiwul te jub dina àgg fa mu jëm.
Waaw, mag ñi de ñoom ay xakim lañ, ndax bu ne la ñaar yi baaxul si ndaw, jubadi, balaa nga koy xam da nga si dugg ba dara gaar la si. Boobu nga door a xam danger bi si nekk. Beneen bi mooy yàkkamti, ndax boo yàkkamtee dina la dugal si loo xam ni waruloo si dugg. Te loo yàkkamti yàkkamti, Yàlla ni destin bi lii la, mënoo jéggi destin boobu. Kon nag nañu góorgóorlu ba jub. Jub gi nag, ñi nga xam ne ñoom ñoo la yiir, ñoom ñoo koy def si yow, nga màggaaleeg moom. Ndax boo màggaaleeg jub googu di nga am jomb, te boo amee jomb di nga am rus, te ko am rus nag dina moytu jubadi. Kon nag Yàlla na Yàlla defal ba ñaar yi mu wax mu bañ a dal ndaw ñi nga xam ni ñoom ñoo fi nekk, surtout ñun ndaw ñi. Ñu bañ a yàkkamti, ñu bañ a jubadi.